Muqaddamatul xidma fi salaati ala nabii rahma aw miftaaxu sacaada fi salaati ala xayri saada. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin albashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa hab li bijaahihi fil kitaabi wal hadiisi al fatha wat taysiir.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wasalaamu ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. Maa ngi tàmbale samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam moom mi mu tànn ak ñoñam ak saabam ak képp kum tànn. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangook salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bi di muqaddamatul xidma fi salaati ala nabi rahma wala miftaaxu sahaada fi salaati ala xayri saada. Ci téere bi bu tedd bu màgg bi ñu nekk ci buntub ñaareel bi te mooy buntub baa, xarful baa. Tey nag la sunu juróom ñaareelu jataay ci buntu baa gi, te waxoon naa leen ne buntu baa bi li fi nekk ci ay turu 22 tur la ak ñaar, tolloog tur Yàlla wi di Habib wala ñaari huwa. Sunu salaatu tey nag mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi fil kitaabi wal hadisi al fataha wa taysir. Kon salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy juróom-ñaareelu salaatu di juróom-ñaareelu tur ci buntu baagi, te mooy tur wi di Muhammadin al Bashir, ki nga xam ne mooy kii bégle, al Bashir kii bégle. Sun borom moo ko wax de, nee na ko inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nasira, dañ laa yónn ci dëgg ngay bégle di xuppe. Kon yonent bi bashir la, nasir la. Sun borom ba tey nee na faqad jaakum basirun wa nasirun, am na ku leen dikkee di bégle ak di xuppe. Kon bashir fa'il la, siiqa mubaala minal bisharati wala minal busharati, boo ci wax baax na, bi dammil baay wa kasriha. Kon siiqa mubaalaxa la minal bushara. Bashir mooy bégalaa kon bi, mooy bégalaa kon bi nga xam ne day xibaar lu baax, xibaar wu yiw, te li muy xibaar doon lu dëgg. Léeg-léeg nag mu ñëw nag ci fa bassirhum bi adabin alim, na nga leen bégal ci mbugal mu tar. Loolu nag ci buntub yejji leen la ak ñaawal leen. Kon Bachir mooy kiy bégle, mooy kiy bégle. Kon di joxe xibaar, xibaar bi di dëggu, xibaar bu dëggu. Kon al busharatu wala al bisharatu mooy alxabaru sidq. At-Tabaraani génn na jëlee ci Xikrama, mu jëlee ci Ibnu Abbas, mu ne bi aaya bi wàccee yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka saahidan wa mubashiran wa nasira, fekkoon na yonent bi digal Aliyu ak Muhaas ñu dox jëm Yaman, mu ne leen wéy leen te ngeen bégale te bu leen foñ nit ñi, yombal leen bu leen jëfel. Intaliqa fa bashira wala tunfira wa yassira wala tu'athira. Daan ne dañoo wàcce ci man yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka sahidan wa mubashiran bil jannati wa nasiran minan naar. Dañ laa yónnee ngay bégle ci àjjana di xuppe ci sawara. Kon Bachir mooy ki bégle ci àjjana. Am na sax fu yonent bi wax ne anna awwalu naasu xurujan, man maay kiy njëkk a génn nit ñi ci bàmmeel isaa bu xisoo, buñ dekkee man maay njëkk a dekk, wa ana mubassiruhum isaa ya aysoo, buñ demee ba naago man maa leen di Bégal. Kon al bashir mooy kiy bégle, kiy bégle. Kon dafa bokk ci turu yonent bi, mooy al bashir, mooy bégle, waaye mooy nazir ba tey, mooy xuppe. Nga xam ne basir mooy safaanu nazir, mooy bégle ci àjjana, ni ko sëñ bi waxee: bashirun liman lillahi bil xaqi yusinu. Yonent bi mooy kii bégle ñeel koo xam ne dafa nangul Yàlla. Ku nangu dëgg, nangul Yàlla, wéetal Yàlla, yonent bi moo lay bégal ci àjjana. Kon gis nga tur woowu di albashir, ci tur yonent bi la, mooy kii bégle ñi gëm Yàlla, ñi nangul Yàlla, moo leen di bégal ci yiw. Te yiw nag wa ca gën a màgg mooy al ajjana, mooy aljannatu. Kon yonent bi mooy Bachir, sun borom moo ko tuddee loolu, moo ko melal noonu: inna arsalnaaka bil xaqi, yow yonent bi, ñun Yàlla ñoo la yónni ci dëgg, bashiran ngay bégale, wa nasiran tey xuppe, wala tasal xan asaabal jahimi. Loolu ma ngi ci sotu Baqara. Wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi, yónniwuma la lu dul ci nit ñëpp, bashiran ngay bégale, wa nasiran ngay xuppe, walakin aksara naasi laa yaalamuun, waaye li ëpp ci nit ñi xamuñu. Kon al bashir mooy kii bégal, kii bégal ñi gëm Yàlla, mooy bashirun liman lillahi bil haqqi yusinu. Nasir nag mooy kii bégal kii xupp yëfëri. Nasirun liman bil kufri wa shirki yu'lanu. Moo tax al bashir ak nasir, sëñ bi da koo leeral ci bayit woowu nekk ci Muqaddamatul Amdah. Bashirun xab woowu mooy maxnaa basir, bashirun liman lillahi bil haqqi yusinu. Am ñu wax ne al bashir mooy yow yonent bi yaay kii bégal ñi la topp, ñi la topp nangu li leen di woo ci dëgg, ñooñu yaa leen di bégal ñu am ndimbal ci àddina, ñu am tiyaaba àllaaxira, am xéewal gu sax ci àllaaxira, te mooy aljanatu, mooy aljana. Kon gis nga bashir maxnaa boobu la am, mooy kiy bégle, mooy ki nga xam ne mooy bégle. Allahu akbar. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy albashir. Moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci turam yi la bokk, ni ma ko waxee léegi: inna arsalnaaka bil haqqi basiran wa nasira wala tusal an ashaabal jahimi, ak wa ma arsalnaaka ila kaafatan linnaasi basiran wa nasira walakinna akthara naasi laa yaxlamuun. Kon bashir maxnaa boobu la am, kii bégle, di joxe xibaar yu neex. Kon Yàlla moo melal yonent bi ne bashir la: inna arsalnaaka bil haqqi bashiran wa nasira. Bashir nag siixa mubaalaxa ci busaara. Xam ne da ngay bégle lu ñëwagul te muy lu neex, di bégle ci aw yiw wuy dikk, ngir nga mën a jël sabab ya, nga mën koo nangu, nga farlu ca, bëgg ko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy moom la Yàlla yónni muy bégle ci ajjana, muy bégle ajjana. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko yónni muy basiran lil muminina, di bégal ñi gëm Yàlla, waaye en même temps nasiran lil kafirin, di xupp ñi wedd Yàlla, di bégle mubashiran bil jannati liman ataha Allah, di bégle ajjana ñeel ñi topp Yàlla. Ya ayyuhan nabiyu inna arsalnaaka sahidan wa mubashiran wa nasira. Kon moom mooy mubashirul muttaqin, mooy bégal ñi ragal Yàlla bi ridaa rabbil alamin, moo leen di bégal ci ngërëmal Yàlla mi borom bi neefi. Mooy bégal ñi tiit, ñooy am al am nu kóolute, ñooy am sécurité bis penc ba. Mooy bégal ñi am cofeel Ci xool kanam ak sunu borom ëllëg. Mooy bégal ñi topp Yàlla, moo leen di bégalee ci tiyaabo ak njéggal ak rammu ak ajana. Kon gis nga tur wi di Bachir, maxnaa boobu la am. Maxnaa boobu la Bachir am, mooy kii bégale. Bachir ismu fahil la wala siixa mubaalaxa la. Kon yonent bi mooy kiy bégle, mooy bachirun liman lillahi bil haqqi yusinu. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon Bachir maanaa boobu la am, mooy kii bégle. Yonent bi xaysun Bachiru la. Wàllu côté gi, benn côté bi mooy taw la, yërmaane la. Loolu nag mooy Bachir gi, mooy côté bi nga xam ne mooy bégle. Ni ko sëñ bi waxee ci raaya: kiltaa yadayhi laha saxyun tulaasimuhu baslun wa baxsun liman laanu wa man jaaroo. Kon yonent bi day bégle, waaye en même temps day xuppe. Moo tax muy mu bokk ci ay turam yi Bachir ak Nasir. Bachir mooy safaanu Nasir, Nasir mooy safaanu Bachir. Kon tur waa ngi noonu. Yàlla, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy bégle, mooy bégal ñi gëm Yàlla ci àjjana, mooy bégal ñi nangul Yàlla ñëpp. Na nga sëlmal ci moom. Waaw, Muhammad moomu nag mooy sunu wasila ci yow. Na nga sëlmal ci moom ak ñu ñem ak saabaam. Waaye maa ngi lay ñaan ci barkeem, ci daraja yonent bi, nga may ma ak ubbeeku, alfathu, may ma ak jàppandal fil kitaabi wal hadis, nga may ma ko ci alquran. Na nga may ak ubbeeku ci téere bii Yàlla bi, téere bi Yàlla bi di alquran. Nanga ma ci may ak ubbeeku, nanga ma may ak jàppandal ci téere Yàlla bii di alquran. Waaye nanga may ak ubbeeku ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nanga ma may ak jàppandal ci hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Bachir, boo ko adadee salaatu gi yëpp, valeur numérique am salaatu gi yëpp, adadu na som dalay jox 6409, 6409. Kon alfathu googu muy ñaan, alfathu guy ñaan ne Yàlla na ko Yàlla may fathu ci alxuraan, na ko may fathu ci hadis ak taysir. Baatub fattaaxu googu, baatub fattaaxu tur Yàlla, boo ko adadee 489 la, nga yokk ci ñeenti arafam yi muy 493. 493 nag boo ko multiplier par ahad 13 moo la jox 6409 di valeur numéro gu salaatu gi. Ëppul yéesul. Baatub albashir rek boo ko adadee 1243 la. Boo defee Muhammadinil Bachir da lay jox 1335. Salaatu gi nag li ko composé mooy 22 baat la ak ñaar, limub habibu, limub ñaari xuwa, te mooy limub tur yi nekk ci buntu baa gi, mooy 22 tur. Kon 22 araf ñoo composé salaatu gi di Muhammadinil Bachir. 22 moo laa bëgg a wax, 22 baat laa bëgg a wax, 20 baat ak ñaar. Bu dee ay xarafa moom 108 la, 108 xaraf, tolloog tur Yàlla wi di xaq. Kon képp ku bëgg suñ borom defal la ak jàppandal ak ubbeeku ak yombal ci alxuraan ak hadis, del si kër salaatu gi, te mooy allahuma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatana ilayka Muhammadin al Bashir wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habli bi jaahi fil kitaab wal hadisi alfataha wa taysira. Képp ku bëgg ubbeeku, bëgg am yombal ci alxuraan ak hadis, del jëfandikoo salaatu gi. Rawatina nag ñu tudd Muhammadin al Bashir, ñu tudd Bashir. Salaatu gi seen salaatu la. Kum neex nga di ko sikkar 22 yoon. Faw nga am ak ubbeeku ci alxuraan, faw nga am ak jàppandal ci alxuraan ak hadis. Waaw, kum neex nga di ko sikkar limu xaq 108, faw nga am ak ubbeeku ci alxuraan ak hadis. Kum neex nga di ko sikkar 92 limu Muhammad. Kum neex nga di ko sikkar 76 6. Kum neex nga di ko sikkar limub Albachir 1243. Kum neex nga di ko sikkar 1335 limub Muhammadin al Bachir. Kum neex nga di ko sikkar limub 6409 di valeur numéro gi salaatu gi. Faaw sun borom defal la ak jàppandal ak ubbeeku ci alxuraan ak hadis. Te alxuraan nag ak hadis, ku ci am ubbeeku, mbooleem yiwu àddina ak alaxira yépp am nga ci. Ku am jàppandal ci alxuraan ak hadis, xamal ne mbooleem li yiwu àddina ak li yiwu alaxira yépp dajaloo na ci yow, ndax lépp a ngi ci biir alxuraan ak hadis. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba jataay bi di ñëw, ñu woy ak yéen ci geneen salaatu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.